Auzubillah, bismillah, alhamdulilah, salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa man wala. Asalaamualeykum mbokki waa Xidma TV, grande mosquée officielle Massalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu. Mu mel ni ñu ngi ci diwaan bi tey jii, ñu ngi taxaw ak waa kuréelu Majmahun Nurayni bu Touba Thiès, ñëwoon tey jii ci Massalikul Jinaan, doon yëngu ci wàllum njàngum xasida mi xam ni moom lañ fiy taxawee bis bu Yàlla sàkk ci taxawaayu kuréelu Jeysun bi. Ñu ngi taxaw ak jëwriñ ji nag, di sunu jëwriñ Serigne Khadim Fall. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Xidma TV Masalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di bég lool ci kàddu yi ñu bëgg a séqante ak yéen.
Jërëjëf jëwriñ. Kon xam naa ñu bëggoon a xam rek taxawaayu daara ji di Majmahun Nurayni, rawatina ak dikk gi nga xam ni dikk na ko fii ci Massalikul Jinaan ci dundalu koor gi.
Jërëjëf. Day mel ni taxawaayu kuréelu Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni ci fii barab bii di Masalikul Jinaan, ci mu ngi door ci bi ñu dooree liggéeyu Jeysun bi te doon ko waajalee li nga xam ni mooy ubbiteg jumaa ji. Ñu bokkoon ci kuréel yi nga xam ni ci biir réew mi, maanaam nosoo woon nan ànd bokk ci nekk ci Jeysun bii ngir waajal liggéey bi. Bi lépp sottee it, ñu bokk ci Jeysun bi nga xam ni ci bis bi ñoo doon tijji wàllu jumaa ji ci wàllu njàngum xasida. Mu bokk ci taarix yi nga xam ni bu ëllëgee des na ko bàyyi xel. Kuréel Majmahun Nurayni dafa seey ci biir Jeysun bi ci bi ñu nammee tijji Masaalikul Jinaan, ñu am ñenn ñuñ ci jël, maanaam boole leen ci Jeysun bi ba tax ñu mën a àndandoog ñoom ci liggéey bi. Loolee it ba mu amee ba tey, xew-xew bu fi amati bu mu mën a doon rek, dañuy ànde ak ñoom ci liggéey boobu. Moo indi li tàmbalee daaw bi nga xamee ni door nan maanaam taxawaay yii ci ndigalu Seex Muhammadul Muntaxa, jaare ko ci jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay ak jëwriñu Jeysun bi di sëñ Matar Cuun, maanaam ñu wax ni kuréel Majmahun Nurayni ñoom it boole nañ leen ci liggéey bi nga xam ne dañ koy amal ci koor gi, te mu doon kuréel di bu jëlee tey jox geneen kuréel. Loolu it doon loo xam ni tawféex la ci wàllu liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon loolu moom moo sabab waa kuréel Majmahun Nurayni di bàyyi ko at mu ne Cees, am bis boo xam ne danañ ñëw àndee ak bokki taalibe yi Ndakaaru jotaay bii nga xam ni moom la ñuy dundal koor gi fii ci Masaalikul Jinaan.
Macha Allah, jërëjëfati jëwriñ sëñ Xaadim. Comme niñ ko waxee rek, kon bokk na ci liñ ciy déggee mooy ak yaatal gi xam ni Cheikh Seydi El Mokhtar moom la doon wax ni liggéey bi nañ ko yaatal. Waaye ki ko fi toogal fi mu toll nii itam, ki fi toogal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, da ko feddaliwaat. Ginnaaw loolu itam gis nañ taxawaay bu amatee solo ci wàllum njàngum xasaayit, ci njàngin wu yéeme, rawat na ak ay daajin yu yéeme. Wàllum njàng moom lañ bëggoon nga am luñ ci tënkal ngir ñu barkeeloo ko.
Waaw, njàng mi de day mel ni maanaam liñ ciy tënk weesuwul ni maanaam fekk loo xam ni borom liggéey na ko ba mu jag, maanaam wax ni borom yitte daal lan ci soxla yitte. Njàng mi lool rek la ñuy fekk li nga xam ne ndax daaj buñ ci sos rek amut, daaj yëpp da ngay sof rek fekk loo xam ne mag ñi doon nañ ko jàng, maanaam ñu ñëw yeesalaat ko. Loolu la ci mbooleem daaj yi nga xam ne ñu ngi koy barkeeloo. Waaye lii nag moom Yàlla dafa dogal muy suñu yitte ñu nit nga xam ni utaluñ ko guddi, utaluñ ko bëccëg, du xëy du ngontu, waxtu bu mën a doon rek suñu yitte mooy maanaam nan la ñuy def ba gën cee defaat yeneen jéego yu gën a jëmee liggéey bi kanam. Loolu daal moom moo xam naa ni moom mooy li ci ne bëgg gi sëriñ bi, maanaam yittewoo xasidaam yi saa su ne ñu def ko mu doon suñu yitte rek. Waaw, ñu ngi ñaan nag kuy dégg suñu kàddu it ñaanal ñu ñu sax ci yitte jooju, barkeb Xaadimal Mustafaa, te ñu ànd koog bokki taalibe yëpp nag.
Jërëjëf. Kon sëñ Xaadim, mu mel ni kon xam naa dañuy tënk fii jotaay bi ci sunu laaj bu mujj bi nga xam ni jombul ni lii leen fi indi muy taxawaayu xasaayid yi, fa ñu jógee it moom lañ fa nekkee. Ñu bëggoon xam rek daara nan la fa taxawee ci kees googu.
Waaw, kuréel Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, xam nga Majmahun moom mbooloo, ay mbooloo yu daje la. Waaw, ñii nii feggoog man ñu ci bari, kenn ku ci nekk dafa am ca mbooloo mu bokk. Ñu ànd dajaloo nag. Dajaloo bi it ban ko defee léegi muy kuréel gi, maanaam romb na 15 at. Maanaam ñuy ànd di nemmiku liggéey bi saa su ne, di daje ci bisu xaside yi nga xam ni moom mooy def ci Thiès, mooy li ñu lëkkale. Kon ci loolu rek lañ ne, maanaam di dundalit njàngum xasida mi foofu ci Thiès, ci lépp loo xam ni ñu ngi koy def ci yoonu murit te mu aju ci Thiès, ci njiital Serigne Saliou Touré. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko te dolli ak wéram. Maanaam ci ginnaawam rek lañ ne. Jóge gi ñu jóge Thiès ñëw fii, maanaam dañ faa bàyyi liggéeyal Sëñ Tuubaa it boo xam ni moog lii lépp lenn la, moo waral maanaam ñu bàyyi ñeneen ña nekk foofa, ñu nit ñu mën a ñëw nekkal leen fii ba mën a delluwaat fekkaat leen ci biir liggéey bi muy fulku bañ fay taxawee. Kon ci yooyu rek la kuréel gi tënku di ci yëngu ngir Sëñ Tuubaa.
Waa kay, jërëjëfati jëwriñ sëñ Xaadim Fall.
Mu nekkoon jëwriñu kuréelu Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daarayni. Ñuy ñaan sunu borom fay leen yiw ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni kenn ku nekk gis na mbégte mi xam ni jombul ni bi ñuy gis sànq bi jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay di dugg si am na ko ci njàngum xasaayit mi, te noonu la koy àndoo ci mboolem taxawaay yi. Ñuy ñaan sunu borom fay leen yiw ci mboolem taxawaay yi, di leen wax ni mbégte moom am nañ ko ci tàmbali, waaye fu mu mën a yem amul. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.